ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun fii ci grande mosquée bu Touba ci guddi gi nga xam ne moom lañ doon màggal, muy guddi gi nga xam ne ci la gën gi mbindéef di sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. Loole nag ñu ànd kook daayira Muxaddamatul Xidma mi nga xam ne noonu lañ koy amalee at mu jot fii ci jumaa ji, ci ndigal loo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir joxaat na leen ko ci atum 2019 bi, dëppoo ak atum 1441 ginnaaw gàddaayuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gi nag ñu dundal ko ci ni nga xam ne noonu la ko Cheikhul Khadim waxee, muy dundal ko ci sunna, waaye it amal ay bernde yu yaatoo yaatu, njàngu alquran, waaye it ñetti kuréel yoo xam ne benn bi doon jàng jëzbul xulóob, beneen bi jàng muwaahibu, beneen ñetteel kuréel gi jàng muxaddimatul amda, waaye ñu ànd ko ak barsan bi ci kilifa yi ak waa daayira Rawdu Rayaahin. Ñu ngi kenn ci kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey daayira Muxaddamatul Xidma di sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno. Sëriñ bi, mu mel ni gisaat nañ kilifa gi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, mu ñëwaat rafetluwaat liggéey bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy def, waaye it ànd ak yéen li nga xam ne moom moo di guddi gàmmu gi. Ban jàngat ngay def ci jéego yi nga xam ne defaat na ko ñëw ba ci mbooloo mi ñaanalaat leen?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xanaa sant yàlla bu baax rek ci biñ ko ñaanee dëgmal màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ñëw ba ci njëlbeen gi, sëriñ bi ni mu ko defee woon daaw, ñëw teew jaajëfal ñu, seedeloo ko sëriñ bi. Su fekkee da ngay liggéeyal ki nga xam ne mooy xaadimu rasul, di liggéeyal ngën ji mbindeef, ki ko fi nekkal ñëw ba agsi ci yow, seere liggéey bi, ñaanal la, kañ la, loolu gis-gis bu kawe kawe la, bu am solo la. Yaakaar naa waxtaan yi jiitu junjoon nañ ni nga xam ne ni lañ fas yéenee màggale guddi gi, ànd ko ak daayira Rawdu Rayaahin. Ci ni ñu leen ko waxee woon, képp koo xam ne yaa ngi doon topp télévision bi CMTV, wala nga doon topp yeneen site internet yi nga xam ne ñi ngi ko doon jël, académique ñi ko doon jël ñëpp, da nga gis ne da nga am yëg-yëg ci sa bopp ci melokaan wi nga xam ne ni la ñuy dundalee guddi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Touba. Ndax ni ma ko waxee woon rek, sëriñ bi kuy xam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nuñ ko war a bégale moo la ko gën a xam, ndax moom dañ ko bind rek daanaka mu am garaat ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne moom ci boppam moo ko wax. Nee na: sakartuhu isqassani li xidmatil maahisani daa xidmatin fil xalani lahu wa fakka wala mi. Maa ngi sant yàlla sunu borom ndax moom moo ma jagleel ma judd rek doon liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku bu waxee ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi, ñu gëstu ci ne nii la ko doon defee, muy 12 fan ci weeru rabihul awal la ñu nekk. Sëriñ bi def daa jàngulu 12 kaamil, def nañ ko kaamil bu ñu xat mu jàng bi ci des ba mat, ñu boole ko mboolem diiwaan yi nga xam ne def na ko, muy diiwaanu salawaat, amda, quraaniya, muqaddimatul xidma, yooyu yëpp jàng nañ fi ay lim yu dul jeex. Ba noppi def benn waxtaanu diine. Waxtaanu diine wi gis nga ne ren dañoo gis ne wax dëgg suñu tànn ab thème wala ab mawdu di ko wutal am mawdu di ko tëgg, te ñu gis ne xasiday sëriñ bi fees na dell ci boo dee kañ yonent bi wala nga di ko wane, jaadu na ñu seet nag benn face bu ñu ubbi. Moo tax ren ñu ubbi benn face boo xam ne dañuy jàngat téere yi sëriñ bi nga xam def na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rawatina yi nga xam ne da koo taalif daanaka ngir gàmm, ndax ci juróom-ñaari atam yi nekk Tuubaa daa gàmm, at mu jot daana génne xasida ngir gàmm. Boo ko dee xool jës bu mooy muqaddimaat, mimiya, raiya, Ahmad Suleymaan, yooyu yëpp daanaka sëriñ bi bi mu koy taalif yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ciy tagg ci ay melo yu wuute. Moo tax ren nga gis ñu tànn benn tomb boo xam ne mën nañu wax ne nabiyun lahu saxnun asimun mubayyanu wala naxaaniya hubbullahi. Dafa bëri ay melokaan, ay kañ ak ay jikko yu xóot yu yéeme yoo xam ne sëriñ bi daf koy wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Tey jii moom lañ jël benn bunt rek ci muxaddimaat, def ci benn waxtaan boo xam ne jële nañ ci loo xam ne lu xóot a xóot la ci ay melokaan yu ñu mën a roy ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag bind la yoo xam ne incha allah dañ koy continuer. Bi nga xamee ne waxtaan wi jeex na, nga xam ne dañ ko natt ci benn waxtu, minuit wala minuit lu tegal rek, Tàmbali nañ, sëriñ bi mi ngi def ñaan, dafa mel ni ci biir jumaa ji minuit wala minuit yu tegal rek tàmbali nañ xasida yi, muy barsan ji yu. Barsan ji lu tax ñu koy jàng it, Sëriñ Tuubaa moo ko daa jàng. Sëriñ Tuubaa moo daa jàng jàngalu barsan ji yu. Kon téere bu barkeel la, ndax sëriñ bi moom lépp loo xam ne accepté na ko muy téere bu mu naw rek, xamal ne téere bu barkeel la. Moo tax suñ jàngee buntu barsan ji yu, dañuy jox waa jës bu ñu jàng 12 ci ay bayit, waa muwaahibu 12, waa muxaddimaat 12. Loolu ba nga gis ne bi sëriñ bi ñëwee ba toog ba agsi, ci la ñu jeexal bunt bi mujjoon, muy buntu jës bu ak muxaddimaat. Mu doog a jël kàddu yëkkati, su bi mu noppee ñu doog a jàng ñaanu barsan jiyu, daal di jàng ñaanu ihdi jami, nga xam ne tey fi jëf ji di mate dal fi la sëriñ bi accès ñaanal ñu, mu méngoo ak mboolem xasida yi ñu doon jàng ak barsan ji bi nga xam ne moom lañ doon jàng.
Daa mel ni loolu li sëñ bi naan tawféex la, daa mel ni tawféex daa ñëwaat.
Tawféex ju yéeme yéeme la sax, joo xam ne kenn mënu la koo misaal, ndax fa inna husnal fi'li fi ikmaalihi. Nit mën naa tàmbali tàmbalin wu rafet te du àggale àggalin wu rafet, waaye sëgam Yàlla sunu Borom dimbale nañu ci biñ koy waaj ba léegi, ñu tàmbalee ko ci lu rafet, ci ànd ak dal. Xoolal nit ñi niñ dale ak niñ teewloo seen borom, moo xam góor ñi, moo xam jigéen ñi, nga xam ne yëg-yëg bi ñu fi indaale. Loolu jàpp nañ ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne dafa bokk ci daraja yi gën a kawe, ba nga xam ne soo ko dee def tey ngistal sax dañ lay bindal tiyaaba, rawatina nga def ko ci fas sa xol ak yéene ak dàq ci lépp loo xam ne muy jàngoroy xol. Loolu dal bis la boo xam ne tey jii mën naa sowee addina bi, waxuma la Sénégal, waaye tey jii mën naa sowee addina bi. Kon Yàlla ñu Yàlla nangu suñuy jëf te sellal lépp, te ñu jéggal ñu suñuy bakkaar, defal ñu suñuy mébét, yéwénal mbir yëpp, defal ñu gudd fan ak wér bi barakati Xadim Rasul Cheikh Fadal.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko, maanaam tënk na li nga xam ne moom lañ def ci guddi gi, waaye yéene gi ñu ci amoon ak ndam liñ ci am, waaye it santaat bu baax ki nga xam ne moo di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir. Ku ne xam ne nag guddi gi waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu ko àndoon ak waa daayira Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Badawi Mbacké moo ko jiite, ànd kooku mbooleem borom xam-xam yi ak kilifa yi nga xam ne dañoo bokk ci daayira boobu. Ñu ngi kenn ci ñoom di Serigne Mountakha Diatara. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, waaye it ñu gis ne am na taxawaay bu am solo boo xam ne Rawdu Rayaahiin amaat na ko ci bés bi, ci guddi gi nga xam ne moom lañ doon màggal, muy waxtaan wu am solo woo xam ne def nañ ko, waaye it barsan bi nga xam ne ñu ngi ko doon ànd ak kuréel yi, loolu lépp ñu dundal ko. Ban jàngat ngay def ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne Rawdu Rayaahiin defaat na ko ci guddi gi?
Jërëjëf, ñi ngi nuyu ñëpp te di leen sant, di leen nuyu ci turu Cheikh Ahmadou Badawi mi nga xam ne mooy njiitul Rawdu Rayaahiin ak ci turu Sëriñ Afe mi nga xam ne mooy njiitul Muqaddamatul Xidma. Di sant Yàlla bu baax ci may gum ñu may ñu dundal guddi gi màgg gi nga xam ne mooy guddi guddi yëpp, te dundalee ko fii ci keppaaru Cheikhul Khadim, ci jumaay Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, dundalee ko it ci anam goo xam ne mooy anam gi mu ko diglee woon, anam gi mu ko daan defalee boppam, noonu lañ ko dundalee ci guddi gi yëpp ba mu jàll. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Du ma delluwaat wax li sëñ Abdou Lahad waxoon, loolu da ko wax ci turu Muqaddamatul Xidma, waaye da ko wax ci turu Rawdu Rayaan yëpp. Li ma ciy dolli rek mooy sant Yàlla lool ci ànd gi nga xam ne ñaari daayira yi ànd nañu ko ci àndin wu rafet. Bu gàmmu gi ñëwee, ñu àndandoo dem ci sëriñ bi laaj ko ndigal, àndandoo màggal guddi gi ci anam giñ ko gi nga xam ne moom lañ ko màggalee, muy àndin wu rafet woo xam ne leçon la boo xam ne yeneen daayira yi nga xam ne ñi ngi leen seetaan war nañoo jël leçon ci loolu, xam ne daayira yi du ñu xeexante ci seen biir, waaye dañoo war a mottalente ci seen biir. Daayira bu nekk am na lu mu féetewoo, beneen daayira féetewoo la ci des. Saa bu ñu dajee ñoom, kenn ku nekk la nga yor nga def ko, sa morom def la mu yor, dañuy mottalente. Loolu ànd bu rafet la boo xam ne ñëpp gis nañ rafetaay bi, ba loolu ñu bari war nañ cee roy. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci ànd boobu, tey ñaan Yàlla mu continuer bañ a taxaw benn yoon. Li ci des mooy sant Yàlla it ci nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, biñ demee waxi ko gàmmu gi, laaj ko ci ndigal, nañ ko ci daan laajaan di laaj, nañ ko doon laajee ndigal ci ñi ko jiitu woon, mu joxe ci ndigal, fab alalam njëkk ci, mu def ci lu bari, Ci alal yoo xam ne ak ay teraanga yoo xam ne andi na ko jox ko daayira, ñaari daayira yi ñu def ko ci biir màggal gi. Mu ñëwal boppam bi muy jeex, tëjal ko boppam. Loolu ak cant la goo xam ne ni ko sëñ Abdou Lahad waxee, ak cant mënu koo féete kaw, ndax tàmbuli mbir baax na, waaye mottali bu rafet nag dafa bokk ci li nga xam ne dañ koy taamu. Te suñ mottali bii mottali boo xam ne yaakaar naa ne ñun ñëpp gisal nañ ko suñu bopp. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ñu fekke ko ay déwén yu bari, te de at mu jot bu dikkee rek gën a baax nam doonoon. Te loolu lañ gisit, ndax tam biñ tàmbulee ànd di ko màggal fii ba léegi, saa bu ñëwee rek ñu gis ne day yokku, amul tànki gannaaw waaye tànki kanam, gannaaw kanam la am. Tey liñ ci jublu woon ba ñuy dem ci Cheikh Sidil Muxtaar di ko laaj, di ci laaj ndigal ci màggal guddi gi ci biir jumaa ji, dañu gisoon nag jumaa ji doon nañ fi màggal guddi gàmm bu yàgg yàgg yàgg, sunuy baay ak sunuy maam di ko màggal. Loolee nag ñu dem ba yàgg mu mel ne dafa dog. Saa bu gàmmu gi dikkee, nit ñi dañuy wër ci dëkk bi di jaaxle fu ñuy màggalee wala fu ñuy gàmmoo, ñu baree bari di wër rek di taxawaalu di def lu ne. Bañ demee laaj ko ci ndigal, mu jox ñu ci ndigal moom Cheikh Sidil Muxtaar, waxal ñu boppam na ko Sëriñ Tuubaa doon defee ca nii ñu koy defee nii, mu nett li ñu noonu la ko Sëriñ Tuubaa doon defee, jox ñu digal ñu di ko defee noona. Biñ ko defee gis nañ ne am na njëriñ lool, ndax bari na ay mukallaf yoo xam ne niñ daan gàmmoo dañ daan toog ci seen kër wala ñu dem feneen, waaye ñëpp dañuy dikk ci biir jumaa ji, kenn ku ne yor sa téere, ñiy jàng alxuraan, ñi yor seen kurus di salatu ala nabi, ñi yor xasida yi di jàng duruus, ñu yëkkati xasida yi ñëpp di ko déglu. Xasida yi moom déglu gi rek dafa doy, maanaam boo jàngul dara yi doon dig toog toog dong di déglu xasida yi, ñu jàng jës bu mu waay bi mu xaddamaan nga dem ñibbi te waxoo benn baat, loolu doy na sëkk. Waxuma la nag boo jàngee boole ci. Kon ñi ngi sant bu baax a baax sëriñ bi, di sant bu baax Yàlla bi nga xam ne moo ñu may tawfeex jooju, ñu defee ko fii, defee ko nii ñu ko defee. Yàlla noonu ci Yàlla defal nag lim ci digee, li ci Sëriñ Tuubaa wax ne ku màggal guddi gi te màggalee ko màggaleen wi nga xam ne wi nga ko war a màggalee, lim ci digee ne da nga ko ci am. Yàlla noonu Yàlla defal loolu te defal ko mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Mountakha Diatara ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko. Moom kenn la ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi nekk ci daayira Rawdu Rayaahin bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Badawi moom moo ko jiite, ànd kooku mboolem kilifa yi rek. Ñoom ñu amoon nag taxawaay bu am solo ci guddi gi, waaye àndoon kook waa daayira Muxaddamatul Xidma, ndax ku ne gis na booba léegi ñoom ñu ngi ànd ak mboolem taalibe yi rek li nga xam ne moom moo di guddi gi ci mboolem fànn yëpp. Mu mel ni ba léegi mbokki téléspectateurs yi ñu ngi ak Serigne Ablaye Diop. Serigne bi, mu mel ni guddi gi mat na, lañ ci doon sàkku def nañ ko, lañ ci doon yéene matal nañ ko. Waaye ginnaaw mat gi, Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir, yàlla na fi yàggaat lool te ànd ak wér, ñëw na fi ñaanalaat mbooloo mi. Tey bu fekkente ne am nga benn bilan booy def, bilan provisoire sax la ñuy wax, ndax bilan complet bi bala nga ko mën def faaw nga am toutes les données. Donc tey boo doon def benn bilan provisoire, lan lay doon ci guddi gi nga xam ne màggalaat nañ ko fii?
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Bilan bi moom weesuwul sant Yàlla, sant Yàlla, sant Cheikhul Khadim, ndax am na jëf yoo xam ne képp ku suñu borom taw feexal ba nga nekk ci ron sëriñ bi, jëf yooya sa loxo nekk ca, war ngaa xam ne du sag njàmbaar, ndimbalu sëriñ bi la, war nga caa sant sëriñ bi. Te li ci gën a am solo mooy nekk ci toolub sëriñ bi di bay ba jëwriñ ju mag ji nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi ñëw ne la jaa jëf, noonu rek la loola taalibe bu nekk war na laa doy sëkk. Kon ñun kàdduy cant, sant Yàlla d'abord, sant Seexul Xadim, waaye nag sant mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne àndoon nañu ak ñun liggéey bi, ndax ku nekk gis na jumaa ji ni mu feese. Wax dëgg Yàlla, mbooloo mu du jeex moo fi nekk, te mbooloo moom mépp li leen fi indi mooy ndigalul sëriñ bi. Bi ñu yëgee ne sëriñ bi kat joxe na ndigal ci ne nañu gàmmoo ci jumaay Tuuba, moom fii ci kër Cheikhul Khadim gi lay nekk, waaye bu fajaree dana ñëw ànd ak ñun tëjal ñu gàmm gi, ñëpp dañoo daal di futteeku ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Kon ñooñu amel nañ leen cant gu rëy rëy, boole kook nag discipline bi ñu àndal, ndax ku nekk gis na jumaa ji ni mbooloo mi bare, waaye ñëpp a toog yaru ànd ak dal, ñii di jàng xasiida, ñii di jàng alxuraanul karim, ñii di yor seen kurus di def ay azkar, kenn toogewut loxoy neen. Loola lu rëy la loo xam ne yaakaar naa ne jafe na ci mbooloo mu toll nii mën a am boobu dal, boobu discipline. Loolu itam ñu ngi ciy sant bu baax a baax, waaye itam di sant organisateurs yi, ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi. Mën naa ne ba weer wi feeñee ba léegi ñu ànd ci liggéey bi, commission yi di def ay réunion, di daje, waa Rawdu Rayaahin noonu, waa Muxaddamatul Xidma ànd ak ñoom di daje di réunion, sous commission yi nekk ci biir ñoom ku ci nekk, moo xam organisation la, moo xam culture la, moo xam communication la, Moo xam social la, relation extérieure, ba ci finance, ñoom kenn noppaluwut, ku nekk ngir bëgg yëf yi jag. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay. Ay ndaw lañ yoo xam ne liggéeyal Yàlla, liggéeyal Cheikhul Khadim ci barab bu tedd bi rek moo leen ñor. Waaye duñu fàtte itam presse bi, particulièrement nag Académie Minane mi nga xam ne nag ak dafa ñëw lëkkaloo ak mosquée Touba, ndax xam na ne liggéey bi ñu fi def liggéeyu Serigne Touba la, yemalewu ko benn liggéey, ñëw jël mbooleem dispositif yi mu waroon a jël ngir couvrir événement bi ba lépp wax dëgg Yàlla réussir. Ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan daal lépp lu ñu jëlee ci xéewal guñ jëlee ci guddi gi rek, Yàlla nañ ko bokk ak ñoom, te Serigne Touba nangul ñu lépp, te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha ay ati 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 at ba mun yàgg ci suñ kanam lool lool lool, te mbooleem liggéey bi nga xamante ni moom la naal di ko liggéeyal maam ju tedd ja, suñ borom àggale ko bam naal yeneen ci barke Cheikhul Khadim. Kon daal bilan bi ñu def moom provisoire, comme ni nga ko waxee, mooy bilan cant lay doon, bilan gërëm lay doon, bilan jaajëfal lay doon, bilan boo xamante ni nag dañuy talalaat suñu borom suñuy loxo, mu kàttanalaat ñu ba bu déwénee ñu mën a def yeneen jéego yu ëpp yooyu, yu gën a réussi yooyu. Ndax sëñ bi kat wax na ko, nee na nii rek la, noonu rek la woon, te nii rek la, te noonu rek lay doon. Loolu ñetti baat la yoo xam ne wane na mag ña ci lii lañ nekkoon, kon ñun ci lii lañ war a nekk, waaye ëllëg itam ñii ñëwit ci loolu lañ war a nekk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Ablaye Diop mi nga xam ne kenn la ci kilifa yi nga xam ne dañoo nekk ci daayira Muxaddamatul Xidma di ci liggéey liggéey bu am solo, surtout ci communication bi. Donc mbokki téléspectateurs yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlale woon fii nii ci grande mosquée bu Touba, ci guddi gi nga xam ne moom lañ doon màggal, muy guddi gi nga xam ne salallaahu alayhi wa sallam di gën gi mindeef ci la gane woon àddina. Ñu ko doon màggal nag ci ni nga xam ne noonu la ko Cheikhul Khadim jàngalee ci li nga xam ne moom moo di sunna. Loolee nag ànd nañ ko ak mbooleem taalibe yeeg mbooleem kilifa yi ñu leen.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.